ذنبي.
Maaleykum wa rahmatullahi mbokk yi nga xamante ni yéenay bàyyi seen site bi di Daaru Marnaan TV. Ñu ngi fi ci Daaru Muxti, waaye bu ñu nee Daaru Muxti rek dinañ ne Bayti. Fu ñu nee Bayti nag suñu xel yëpp di dem si Maam Thierno Faty Ndama la ci Daaru. Kon ñu ngi fii ci Bayti di bëgg a ànd ak nit ñi nga xamante ne nii ñoo nekk fii di Daaru Muxti di siyaar si ngir Maam Thierno Ndaamal Daaru.
البسني برسول الله يا ملكي بعد صلاة بتسليم بلا جدي.
Waaw, ba tey ba mel ne maa ngi fii ba tey Bayti yaayu di taxaw ak suñu papa yi nga xamante ne nii ñu ngi préparé pour siyaare ji barab bi. Papa, na nga def?
Sant Yàlla baax.
Maa ngi lay ziar bu baax. Foo jógee ñëw?
Touba.
Touba nga jógee?
Waaw.
Waaw, noo gisee bis bi?
Sant Yàlla bu baax rek.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Noo gisee màggal gi daal, neex na?
Ñëw yàgg yàgg ñëw yàgg na, ñëpp wér te ñëpp ñu bëgg jàmm, barke Sëñ Fall, barke màggal gi. Waaw.
Papa, na nga def?
Ah, sant Yàlla baax.
Foo jógee ñëw Daaru?
Touba.
Touba nga jógee?
Waaw.
Waaw, noo gisee bisu Maam Thierno Ndaamal Daaru?
Yàlla rek tey ñaan xéwal yokku rek, Yàlla may ñu wér ak fan gudd. Lépp lu ñu siyaar rek yàlla na ko Yàlla nangu. Barke borom bés bi.
Neex neex.
Ndax moom dëgg dëgg dara manqué moom. Ah, lekk am na, lekk am na, xéwal daal dara manqué. Waaw, kon nag Yàlla ñu ko teew déwén. Dégg nga, voilà, jàmm xéwal.
Jannatu Firdawsi. Waaw, pour Maam Thierno mii rek ñëw ziar rek di yeesal suñuy ziar.
Léegi yow noo gisee màggal gi?
Xanaa sant suñu borom bi rek, julli sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Maam Thierno mii dafa def rëy, kon ku def rëy am lu rëy. Macha Allah, mooy tuuti ñeme nag. Yàlla na yokk, yàlla na yokk ba yëkk te yéen it yàlla na ngeen yàgg ak seen liggéey, barka xuraan, te Yàlla may leen kàttan. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñun ñoo ngi dëkk.
Yaay booy, foo jóge?
Touba Jannatu Firdawsi, di taalibe bi sëñ Basiru Anta Ñang borom màggal gi. Ñoo ngi ñaan rek yokk ba yëkku ci barke sëñ Fallou Mbacke, ñu teewe ko ay déwéni déwén ci kàttanal Yàlla. Lekk yi bari na, boisson yi bari na, fruits yi bari na, lépp bari na. Maam Thierno rek, barke sëñ Fallou.
Maam lekk ngeen naan ngeen ñëw siyaar si.
Ñëw siyaare si.
War a dem ñibbi.
War a dem ñibbi. Waaw, paas ba sax siyaare nañ ko. Waaw, waaye sëñ bi rek jar na lu ko ëpp.
Jar na ko.
Màggal gi moom ren màggal gu ne mel mosuñ koo gis, maanaam dugg ci dëkk bi rek egg si sax daanaka ay waxtu nga fiy def. Kon nag màggal gi ñu ngi ñaan di ko teewe na ngeen déwén, ndax màggal gi kenn mosu ko fee gis. Ah, bu ñëwee màggal ak Daaru Muxti waa Daaru Manaan nekk fi ak mbégte lay doon ci ñun daal, maanaam mbégte la moo xam ne amul fu muy yem. Kon ñu ngi ñaan di ko fekkee déwén ak jàmm, waaye màggal gu mel ni kenn mosu ko fee gis. Màggal gu mel moom mosuñu koo màggal, yàlla ñu ko fekkee néwén déwén, ànd ak xewal ak jàmm ak wér gu yaram.
Jóge ñëw fii, kon nañu ni jërëjëf sëñ Touba. Ñun maam Cheikh Ibra Fall moo ñu liggéeyal li ñu ñëw di siyaare si nag maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru li nga xam ne lu fi mat rek mooma. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal ak yokk Yàlla yokk leeram si barke maam Cheikh. Ni jëfee ndigal nag tey moyti tere, nan jëfee ndigal tey moyti tere, lépp lu sëñ Touba bañ rek nan ko bañ. Ñun murit loolu nu war a dëggoo, ñun Baye Fall nag loolu ci la ñu ne.
Wal daaru.
Waaw, ba di ñëw daaru.
Ñëw fekk see màggal gi.
Waaw.
Waaw, noo gisee màggal gi fi mu ne nii?
Ah, maa ngi soo di ñëw nag, waaye tarkal la daal.
Waaw, yaa ngi fi doog a ñëw daaru.
Di ñëw daaru.
Kon nag noo gisee bisu bi, bisu Maam Thierno?
Dootuma ko tardé nag, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Di ñaan rek yokk ba yëg ko ci kaw ca kanam. Ku ñëw ren rek bu déwénee ak jàmm yàlla na nga ñëwaat. Ñu yokk ay déwén yu bari, xeewal yi bari na, màggal gi neex na, saawaan baawaan ci barke Maam Thierno Birahim borom daaru.
Xat-xat ñëw na ngeen jàpp ne màggal gi 3 fan la, dinañ ko màggal tey ak suba ak ginnaaw suba ngir Yàlla ak jëmmi Maam Thierno. Màggal gi du question da nga ñëw rek di pas-pas di daw di wéy de, déedéet. Da nga ñëw jariñoo Maam Thierno, jariñ Maam Thierno. Ni nga jariñee Maam Thierno mooy jàng xasida, jàng alxuraan, sikkaru laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Loolu de moo ñu indi ci Maam Thierno, te loolu lañ fekk ci Thierno. Maa ngi ñaan képp koo xam ne da nga fi nekk ci dëkk bi nga sax ci war ma ju ma sëkk ba keroog nga fiy génne, te xam ne boo fi génne la fa doon wut si rek am nga ko, ndax Thierno ñàkkul dara, ki ñu am ñàkkul dara, ku sëñ Tuubaa dénk ñàkkoo dara.
Man Njaareem laa jógee ñëw Daaru Musti, waaye sama maam ji jur sama baay Daaru la dëkk. Ñun waa Daaru Musti lan, sama baay dëkk Daaru, tudd Maam Thierno, taawam sëñ Seex Awa Balla, sëñ Modou Makhtar, sëñ Mahfous Mbacké, Maam Thierno ñoo ne ca kër ga. Ñun waa Daaru Musti lan. Man nag borom jene laa, waaye sama baay waa Daaru la. Waaye nag sama baay dafa bëgg Daaru Musti ba fu mesaan ñëw bu solee yére du ko delloosi, day joxe lépp ba desab si lan maa andi ko Njaareem, jël musuwaaram takk ko ci boppam, jël lépp jox Daaru. Sama baay Daaru Musti dëgg la, sama baay taaluba sëñ Seex Awa Balla la, moom Maam Thierno. Seey nag ci baa Daaru Musti ba jeex takk. Jumaa ji ba ko Maam Thierno liggéeyee, sa maam la ko jox ki jur sa baay.
Rakkam sëñ Abdou Latif Beng moo doon nodd ci jumaa ji, doon jumaa yi maam Cerno. Kon daaru dara lan fi lan dëkk, waaye nag dañ fi am cër ndax suñ bokk yëpp daaru lan dëkk. Barke Serigne Touba Mbacke, sama papa lu moom daaru la am. Billahi màggal gi mësta am, mësta am ci yoon wi, mësta am ci dëkk bi. Màggal gi maam Cernoy wane boppam. Maam Cerno dan ne xam ko jot na ndax mooy rakki Bamba, waaye xam nan ko ci yoon wi, xam nan ko ci dëkk bi. Maam Cerno lii mësta am daaru. Am nañ jóge seen kër 7 heures du matin, 7 heures du matin mënuñoo fexe ba yegg si daaru, ña nga ca yoon wa. Kon maam Cerno wane na boppam, barke Serigne Touba Mbacké. Kon maam Cerno rakki sëñ Touba la. Sëñ Touba ko noonu demal daaru ma fekk la daaru Cerno, kon fekk na ko daaru. Nit ñaa ngi fi de, waaye ñegg seegun daaru. 7 heures du matin, 8 heures du matin, 9 heures, diggante Njaareem ak Touba mënoo egg si daaru. Kon daaru daraa ngi fi. Kon nag ñun waa daaru lan. Sama yaay ji ma jur moo daan toggal sëñ Seex Awa Balla Mbàkke, barke Serigne Touba, ba sëñ Seex Awa Balla takkal ko raaya. Sama yaay ji ma jur aji Adama Gueye moo daan toggal sëñ Seex Awa Balla ca Ndakaaru, ba sëñ Seex Awa Balla takkal ko raaya. Sama baay ne ko ñëwan dem Sandaga, loo bëgg ma jëndal ko ci or, ndax saab sëriñ da laa gërëm. Kon ñun daaru gi lan dëkk. Cay ñaan nañ Serigne Touba jàmm di fi ñëw, di fi jël ci xéewal yi di ko yóbbu sunu njaboot ak mboole mu jullit ak yéen ñii nag di samay doom. Yàlla nañ fi daje déwén.
من كثرة ذنبي.